Sax mu ngi ci yoon, xam naa du yàgg mu yegg ca këram. Yow ba nga yëgee xibaar bi, lan nga njëkk a yëg? Bismillah.
Waaw, jërëjëf Seydou. Xam nga li ma njëkk a yëg mooy sant Yàlla suñu borom. Damaa sant Yàlla parce que dama waxoon kenn dugalu ko ci prison bi, Yàllaa ko fa dugal. Waxoon ne itam kenn du ko fa génne lu dul Yàlla. Loola delluwuma ci ginnaaw, ci bu fa doon am miilaa duma ci dellu ginnaaw. Yàlla defal nañu sutura ba mu, waaye nag Yàlla buy def, Seydou, da koy jaarle ci jaam. Comme ni diwlin di jaaree ci lantinoor dem ci biteel. Jaam yi ñooy lantinooru Yàlla. Su namee dogal jëm ci Seydou Nourou, da koy jaaree ci Iran. Kon dogal bi li may njëkk gannaaw bu ma santee sama borom bu baax te xam ne lépp mooma, damay wëlbate ko sant jaamam muy kan? Serigne Touba mi sabab ñu def Masaalikul Jinaan. Fi may waxee nag neexul comprendre. Waaw, neexul comprendre parce que su ma ko tuddee dana am ñu mu jaaxal. Parce que voyage bi mu jaar, ñu doon ko jéem a sànk pour yàqal ko diineem. Yàlla dogal voyage boobu, retour ba mooy doog a nekk nii ay njabootam tabax jumaa ci biir Dakar, wutal avenue Serigne Touba muy avenue Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Mountakha mi sëtam di xalifam jaar ci jógee Touba ba Dakar, ñu def ko direct ci télévision yi, ñëpp di ko seetaan. Mënoon na ñëw yem ci julli jumaa dellu, parce que loolu rek lañ ko woowee woon. Am déet?
Effectivement.
Julli jumaa rek lañ ko woon, kay ubbil ñu jumaa ji. Nekk day ubbi si Sénégal. Waxumaak nag koo xam ne amul xolu jullit. Waxumaak nit ku bëggul lu baax, waxumaak ku iñaan. Man damay wax nit ku nite. Kon bu ñëwee tey, Yàlla suturaal ko mu def li ko indi woon, mooy ubbil Yàlla néegam. Te wax naa ni jumaa ji Yàllaay tontul Serigne Bamba ay noonam. Xëy na noon ya fekke wuñ ko, waaye seeni sëtan koy seetaan. Kon tontu bi mat na. Am na fi jumaa, am na fi avenue, ay njaboot lañ ko doon xañ, Yàlla may na ko ko. Kon bu sëñ Muntaxa ñëwee tey ubbi jumaa ji ba yeggal, yemu ca, mu dajale Ablaye Wade sunu maam, Macky Sall sunu président, jubale leen. Vraiment def na lu rëy ci ko xam lu rëy. Parce que Macky tey lu mu am na ko sante Ablaye Wade, parce que mooy baayam. Man nettali nañ ma mbir moo xam ne direct la, ñëpp a ko doon seetaan. Dafa Aline Badara, xaw ma nan la tudd. Nee na Macky Sall, Ablaye Wade day def tournée ñëw ba Fatick, war a fanaani gouvernance Kaolack, ne ana néeg papay Macky? Ñu ne ko mu ngi nii, mu ne fii laay fanaan. Xam nga ne loolu risque la. Sécurité mooy gouvernance. Waaye mu ne Macky sama doom la, ana néeg baayam? Ñu ne ko mu ngi, mu ne fii laay fanaan. Ça veut dire kon def na ko ni ko baayam def, doomam la. Kon sëñ Muntaxa ñëwee, Yàlla may ko xol, man ko may ko yoon, mu dëj leen, jubali leen, ñu nangu jubóoga. Confirmation bi kenn ko mënoon a def mooy Macky Sall. Moom bal bi ci kawam la nekkoon. Tiim na penalty boo xam ne bu ko raté woon saye perte na dundam. Waaye dugal na penalty boo xam ne saye Serigne Mountakha dugal na penalty, mais Macky tontul na ko, ndax nangul na ko ko. Ndax Serigne Mountakha dafa jëmbat garab bi, moom mu war a màgg, war a sëq, war a meññ, nit ñi jëriñu ci, waruñ ko sàgganee mu dee. Kon sëñ Mountakha siggi na, siggil nañ ko, sagal nañ ko. Kon moom it dañ koy sant. Waaye Macky jërëjëf, parce que am na effort boo xam ne ku ko def, kilifa ñaan la nga génn jëf-jëf ju wane ne li nga ma ñaan may naa la ko. Parce que Khalifa Sall génn prison yàqalul Macky dara, bu ko dolliwul du ko wàññi. Waaye bi ci des mooy nañu fexe Karim Wade ñëw ci réew mi, moom it mu jéggal ko. Gis nga dañ ma mas a jàpp ci yoonu Jurbel, may ñëw Tiwaawan weeru koor. Biñ ma jàppee, fekk jullee gu ma tàkkusaan, ma ne Yàlla daa bëgg ma julli, ma julli ba sëlmal, dégg ma àndal naan ko xalif général bee ko yónni. Bi ma sëlmalee, ma ne ko waxul dëgg, kenn yónni ma, dama doon dem conférence. Léegi nag sama oto, ma ne ko amul benn kayit. Yow tey gendarme bi yaa toog palaasu Yàlla, man maa toog palaasu jaam, may ñaan yaay maye, bu la neexee may ma, bu la neexee lànk. Mu ne waa jox ko kayit, waa ji ne ko non, kon kay nañ wàcc. Mu ne koy xam nga naan nañ wàcc, kii teg ma palaasu Yàlla nga naan nañ wàcc. Mais tey Macky Yàlla da ko jox pouvoir am, ndax tuutil mulka man tasha, jox na ko nguur, da koy nattu nag.
Kon ku mën a jéggal na ko jéggal, ku mën a yaatal na ko yaatal, ku mën a jàppale na ko jàppale, ba bu fi jógee am way. Way wii sëñ Muntaxa am ci xilaafa si Ahmadou Bamba, ku ne war nga ko wut ca la nga nekk.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon loolu rek laa bëgg a wax. Kontaan naa torop nag. Torop gërëm.